Tey réew mi yéen alku ngeen.
Ndaw ñu sell ñaa ngi nii, ñii la Buur bi Yàlla rus. Buñ fi nekkuloon ba tey réew mi yéen alku ngeen.
Buñ fi nekkuloon ba tey réew mi yéen alku ngeen.
Buñ fi nekkuloon ba tey réew mi yéen alku ngeen.
Sénégal ñi la am, ndongo yi ñooñu saf. Téere bi ñu Yàlla jox, ndongo yi sant leen.
Sénégal ñi la am, ndongo yi ñooñu saf. Téere bi ñu Yàlla jox, ndongo yi sant leen.
Jàmm ji fi Yàlla
Sénégal yaa ngi nii, yal na Yàlla sàmm leen. Ndaw ñu sell ñaa ngi nii, ñii la Buur bi Yàlla rus. Buñ fi nekkul woon ba tey réew mi yéen alku ngeen.
Waaw, Sëriñ Isxaaqa Njaay. Waaw, Isxaaqa de moom moo gën a neex ndax damaa xamul nag lu indi àndala lu ko fi indi, waaye am ak Isxaaqa daal moom neex naa tudd. Yaakaar naa boo ko doon tudd moom doo jaawale sëriñ ak soxna, ndax ñëpp xam ne Isxaaqa moom turu góor la, macha Allah. Waaye nag àndala gi tamit neex na, comme ñu ngi koy wooyee mu koy wuyu rek, ñu ndokkeel ko ci, macha Allah. Su ko defee kon Sëriñ Isxaaq moom moo taxaw, ñu sàkku ci mbooloo mi ñépp rek ñu teewlu, mu am benn message boo xam ne dana ko jàllale ci bis bi, ñun ñëpp ñu teewlu ko. Mooy message bi nga xam ne jóge na ci direction daara ji, mu war koo dalalee gan ñi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. والصلاة وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum.
Sante Yàlla subhanahu wa ta'ala, julli ci Yonent bi sallallahu no seenu kàddu jox ma ngir ma yeggaleen ko. Kon ñoo ngi maase di leen ziyaara bu baax, di leen dalal fi barab bi, di leen massaw ci coono yi ngeen jànko wanteel ngir ànd ak ñun bisu mbégte bu rëy bi. Ginnaaw loolu, mbooloo mi, sunu waxtaanu tey ñoo ngi koy jëmale ci jooyi mag. Moo tee ma faf dëgg mu tey sàlloo xalaat ak a jooy ngir ndaw gu jeex tàkk ci mooy jar naa dëgg mu di jooy. Allahu akbar. Dunyaa dëddu naa ki yëfam, yóbbaale sag ndaw ba maak ay cër yu lottu tagooy. Tolloon na ay fan ku noon néew doole gi dana ñëw. Boo kon ma weddi ko cëy man àddina mën a njuuy. Kàttan akuk wér, sawar bay tëb di jug aka dal laa nekke woon, tey ma xay lompañ ba cër yi di gooy. Tey dara neexul fi man, lun togg sun ma yutee ma mos ca ab tibb bu sàkkut bañ ma dal ko fa wooy. Yaram wi boole ca diis ak metti guddi gu jot. Nit ñi nelaw ma fanaane xoole gët yi di jooy. Doktoori aaya ma kaaneeg diw gi aaya xorom. Moo tax ba saasu ne may néew doole tey gën a yooy. Jant bu nekk tawatam daay toog ba tànk yi Gal gët yi lëndëm, xel mi far dem, woom yi tëccu ba nooy. Subhaanallahi, ci ndaw loo xam ne daana doxak tànkam ba mbaakol subuuxun, àddina mën a njuuy. Tey ñàkk nay àndandoo, ay naataangoo ki xarit, saay nawle, tey ñépp a lompañ, koo fi gis mi ngi jooy. Kàttan ganug dof la, suy ñëw dooga yëg bu faboo bay dem du tàggoo, te kàttan moo taxoon ba ma fuuy. Tey dundu naa jub, kon saafan wi tuuta fi des. Ku dem ma dem, ku demul mag dem. Bu faatu jotee, ku faatuwul yàqu wuy naag dëgg mu jot na ta jooy. Man jooyu mag mag li may jooy moo di ndaw gu tilim, ngir ndaw lu fiy dund aslaf lii ma dal du la njuuy. Dunyaa kërug jooy, ku tàbbi jooy, ku jooyul itam ba jooy di jot, faw bis xëy ñëw ñu dal di la jooy. Kuy tàbbi kër tàbbi ci jooy teemu farlu ba suy génnaat di ree. Kër gi mooy dunyaa, ku juddu di jooy. Leem li ama ku kàbbaar danaa fi béral misaal mu tax ñépp xam ak dundu moytu mu sooy. Ab liir dañuy noddu ci noppam, li xam ca mu doy. Raay bopp ba, tëfliw turam, ñaanal ko nenne ba jooy. Dee jël na koo xam ni fum àddoo dagam ya wedam, rangooñi baadoola yaa daa siim cerem ba mu tooy. Dee jël na koo xam ni fum àddoo ku nekk di lox, fum nee jalañ ñépp boof, kum soxla yootu la deey. Dee jël na jaay taar ju taarooy taara tey wutu tur, ku yuubu luy bës lu ñuy diw ay lexam ba mu nooy. Bu néew ba teewee amul noddaat, liqaam amatul. Imaam dafay jiitu kàbbaar, geesu bokku ya jooy. Diggante liqaama ngoog ak julli waaju nelaw ci biir diggante bu yeewoo gis lu kay taxa jooy. Boo xulma dunyaak worom yeeg ndax ci ndaw yi mu yor, ku moytuwul lak ci dunyaa wor yi tax na ma yooy. Cëy àddinaay mbam mu ndaw, loo kottu kottu du teey. Bis ñëw nga detteelu mbam kay yàgg naa mën a njuuy. Tey suuf si ñim tiima gën ñiy xëy di dox ci kawam. Ku tol ni xayrul waraa fum tëdd soppee jooy. Suuf amatul ab yoneen baa ab nabiyu amul. Tey ab soxaabiyu baa sun waaja ñépp di jooy.
Jullee ko dem rob ko foofee, doora delsi di jooy. Gannaaw xamoo kii ka muy doon, tee nga faf rafetal ci nit ñi. Léegi bisay ñëw, nit ñi ñëw di la jooy. Loo nekk bay fàtte dee, dee jël na waaju la sut. Ca loola fuuf gën la caasas, soo xamoon danga jooy. Dëgmul ta jooy yow mi la waay noppi warti la yow. Ngir ndaw gu jeex tàkk cig mooy jar naa dëgg mu di jooy. Dëgmul ta jooy yow mi la waay noppi warti la yow. Ngir ndaw gu jeex tàkk cig mooy jar naa dëgg mu di jooy. Ngir ndaw gu jeex tàkk cig mooy jar naa dëgg mu di jooy. Wassalaamu ala man ittabaa al-hudaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum.
Soxna Zeynab Mbàkke bu Cheikh Mouhamad Fadil radiallahu anhu, di jàll ci suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Buñ ko nuyoo, xanaa teg ci suñu jigéen soxna Maam Hawa Mbàkke bu Cheikh Mouhamadul Bachir. Muy nuyoo bu jaaree foofu jàll ci mbooleem njabootu Sëriñ Fadilu Mbàkke, jàll ci mboolem ñim bokkal Cheikhul Xadim. Di nuyu suñu xarit Sëriñ Xaadim Ñang. Bu ñu ko nuyoo, nuyoo bi dana fa mën a jaare jàll ci mboolem usratu taalim al quraani yi, mboolem ñiy jàngale alquran. Bu ñu nuyoo madame Amar, mel na ni kon képp koo xam ne sa doom a ngi ci daara ji, nuyu nañ la, ak ku sa doom nekk ci jeneen daara, ndax ñiy jàng alquran ñëpp benn famille lañ, ay jullit lañ awalan. Moo tax ku nekk yóbbu sa doom ci daara. Ginnaaw nuyoo bi nag, dañ ciy teg sant, sant goo xam ne suñu rakk Cheikh Abdul Wahab lañu koy sant, cant goo xam ne day tënku, ndax buñ ko tinki woon mu jël waxtu wi yépp, ndax dafa bokk ak ñun liggéey bi, waaye ba mu ci daataan tàmbali di ko jëfe, da koo jàng ci ron magam Sëriñ Xaadim, déggal ko, mu féete ko fi mu ko war a féete, moom it mu taxawu ko ni mu ko war a taxawoo. Macha Allah, ci wàllu taalim ak tarbiya, ba mu egg ci liñ war a mën a taxawe ci lii, mu tax man koo taxawe, mu ànd ak moom ñu samp liggéey bi. Kon déggal googu yayoo na ci ak cant, waaye yittewoo gi alquran ak taxawaay bu rafet bi, macha Allah, yittewoo na ci ak cant ak yaatal gi nga xam ne tax na ba képp koo xam ne alquran yitteel na la ci nga di ko jàngale wala noo ca mën a nekke, Cheikh Abdul Wahab ci yaatalam tax na ñépp nangul nañ ko, ñépp wuy si nañ ko, te ñépp jaxasoo nañu ak moom. Ci biir kuréelu daara yi ak association yi, buñ ci tuddee lu ñuy wax aar daara, nga xam ne li ñuy am ci ay millions ci xaalis, moom mii moo koy denc.
Te Sëriñ Makhtar Sarr mi toog di coordinateur bi, kon loolu day tegtale ne moom fu lu baax nekk rek loxoom ma nga fa, bu fa jëmmam mënta nekk it, lu fa mën a nekk ci moom rek dana fa nekk. Kon Sëriñ Abdul Wahab, ñi ngi lay ndokkeel ci turu waa daara ji, di la ndokkeel ci turu jàngalekat yi ak ci suñu turu bopp, di la ñaanal say taxawaay yàlla na yàgg. Ginnaaw lool nag, ñaari kàddu wala ñaari tomb rek laay tibb ci kàddu yi ma war a wax yépp. Benn bi maa ngi koy jëme ci wayjuri gone yi, benn bi maa ngi koy jëme ci mbooleem jullit yi. Wayjuri gone yi nga xam ne kenn laa ci ñoom, suñu doom nekk fi, ginnaaw ba nga xamee ne su dutoon lool sam ci daara ji lan, dañuy fàttali suñ bopp, di leen fàttali yëg-yëg bi ngeen am ci ne ab jullit mënta ñàkk a jàng Alquran, ba ngeen jël seen njaboot indi. Am na yu jàng mënta tàggalikool ak yu jàng mënta àndal, yooyee dafa mat a xàmmee. Li jàng mënta tàggalikool mooy yitte ju mat sëkk ak taxawaay buy tegtale ne am nga yitte ji. Mooy gone yi ne ci daara ji, nu yittewoo leen yittewoo gu toll ni xam ne kiñ jox gone yi li ci war xam na ko, waaye am na lum ca mënut, ñu bàyyi ko gis-gisam ak doxiinam, bañ caa intervenir, te lam mënalut boppam ci liggéey bi, ñu fas ko ca yéenee féete ba xale yi mën a nekk ci conditions yi ñu war a nekk. Kenn bañ cee xeeb boppam, ku nekk jàpp ne boo demul dara du baax. Waaye bu ñëpp demee nag, bu ñëpp yóbbantee, ana kuy dem marché? Waa koñ bi yëpp bu ko ne yóbbantee, kon marché ba dana wéet, kër yi itam dara du fa ne. Loolu mooy soo jàppee ne yow mii kat boo deful tam nit ñëpp a ngay def, keneen jàpp lool, keneen jàpp lool, nga gis ab sëñ daara nga xam ne moom tabaarakallaahu, day sol as mbubam su sedd rek, ne cell jàpp njàmburam, du wax kenn dara, nga defe ne jeexalul dara, mën na lépp. Sa moroom jàpp loolu, su boobaa dana am rëq-rëq yu muy indi ci liggéey bi. Kon lu ci waay man na koy def ba noppi nag, doxiin wi ak gisiin wi ñu bàyyi koog moom, te jox nit sa doom ba noppi bëgg koo wan fu mu koy jaarale, bëgg koo wan nu muy doxale. Boo indee sa doom, calculer ne feeg 3 weer wala feeg 3 at, bu eggee fii ma jële ko fi, dugal ca lee, dugal ca lee. Sa programme boobu bokkut ak programme bi doxal daara ji wala li gën ci gone gi. Kon da nga ko koy jox. Su taree Alxuraan ba noppi, la mënta ñàkk ci ab jullit, nga bàyyi koog sëriñ ba mu xamal ko ko. Waaye ñëw rek ñu leel ko Alxuraan, mu daal di koy tari, nga daal di koy jël, jàpp ne am nga nit ku mat sëkk, seet lu la neex nga dugal ko ca. Bu dajeeg benn réseau boo xam ne nii bu négatif la, buñ ko dévier, intelligence su Alxuraan boobu mu amoon, bu ko exploité ci biir réseau bi mu nekk, mboolem ña fa dàq fecc, bu dem fecc moo leen koy dàq. Bu dee ñuy agressé, moo leen ëpp nuñ ko, moo leen ëpp fit, moo leen gën a muus, moo leen koy dàq. Dañuy mujj rek ñu ne moo ne li muy saay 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 mokkal na Alxuraan. Su boobaa nag tooñ nga waa Alxuraan, tooñ nga sa doom, ndax tóor tóor nga witt. Waxuma doom bu ñorut sax, waaye tóor tóor moom nga witt, te ku xam tóor tóor xam ne lenn lu am njariñ mënu caa jóge suñ ko bàyyiwul ba mu ñor. Kon ñu bàyyi xale yi ak sëriñi daara yi bañ noppi ci ñoom. Lool benn la. Bi may jeexale moo di Sëriñ Abdul Wahab, ni ngeen ko xame ci daara yu baree bari, sëriñi daara yi dañuy luye ñi ci ëpp. Luyaasub Ndakaaru nag, waxuñu weer ak moroom ja nu mu jegee, waxuñu seeraay bi nga xam ne milieu boo nekk, ba mu tàmbalee cher ba borom kër ga ba mu la koy jox tuuti la la ko joxe woon, at mu jot mu jéem cee yokk tuuti. Bu demee ba gis ne nag su la nee génnal ma defaraat ko, bu noppee double wala triple lam ca doon am la cay am, su boobaa dalay tuxal nga demaat feneen, ngay law lawi di dem rek, foo ne tey bu subaa nga nekk feneen. Su boobaa day feeñ ci éducation wu xale yi, feeñ ci seenum njàng, waaye feeñ ci say poos.
Ñëwal nag ci xataayu kër yi nga xam ne dañ koo tabax ngir dëkkuwaay, ñun ñu jël ko ngir jàngale. Nga xam ne espace boo xam ne bu xale bi yuuxoo kepp, mu mel ni kër gépp ay riir, nga defe ne xale yi dañoo réew. Réewuñu, waaye espace biñ leen jox moo mëtul daara, moo mënta yar. Gone boo koy jàngal war na am espace boo xam ne mën na faa daw ba ñaq mbaa mu yuuxu fa te ña koy dégg wala ña muy tànqal du bari. Noonu la daan demee. Ci gis-gis boobu nag Sëriñ Abdul Wahab am, moo tax ci ndimbalu Borom bi subhanahu wa taala mu am fee ñuy wax Ndindi ca Touba, espace boo xam ne fa tabarakallahu li ëpp ci liñ bëgg a def jàpp nañ ne xaj na fa. Mu defar plan boo xam ne méngoo na ak daara, lum am def ca, luñ ko jox mu def ca. Wayjur yi jàpp nañ ci, ñi ci mën a jàpp jàpp nañ ci. Ginnaaw bu mu defee effort boppam ba pose première pierre ba pare, administration bi daaniki pare na, mu des logement yeeg jàngukaay yeeg yi ci des. Loolu nag xaw naa taxaw wala taxaw na. Kon waajur yi gone yi seen yitte jépp mooy ku ko ci mënoon da ngay làmb sa poche def ko, waaye bañ ko mënut, li ñuy woote mooy dañoo bëgg jullit yépp, rawatina ñi toog ci jataay bi, kenn ku nekk làmb sa poche, lu ca nekk nga yëlëb ko, vide ko, andi fii. Donte da ngay jël taxi boo xam ne boo ñibbee da nga ko naan bu ma eggee fay la sax, nga def ko. Bu dee taxi nga jël, bu dee sa oto ngay jëlit ay sëri caag yooyu nga xam ne waa kër ga leen conférence laa demoon, ñëwuma pour andi sëri ca. Su ko defee lépp ñu andil ñu ko fii. Ma tàmbalee ci borom kaala yeeg borom kurus yeeg ak ajaay ci kol yeeg wantaay yi, tàngaay beeg yépp. Xam naa tabarakallah, maa ngi wax ne mbokk yi, ku dégg xale bi lii mu doon wax, lii mu doon wax, tudde ko jooyi mag, mooy mënoon a def dara di ko waaj ba mu raw la. Sa doole nga mënoon caa def dara nga di ko waaj ba néew doole. Sag jot nga mënoon caa def dara di ko waaj ba xat ñëw. Sag man nga mënoon caa def dara nga di ko waaj ba tële ñëw. Nga toog naan su tey doon démb, démb mënta doon tey mukk. Kon mbokk yi, ñi ngi sàkku ñu ñëw fekk ñu fii ak ay hadaaya yoo xam ne fa tabaarakallaahu, bu ngeen noppee projet daara ja dana xam ne bisu tey bii kat bu sañoon 3 weer 4 yu nekk ñu amal ko. Kon fa tabaarakallaahu, comme ni ma ko daan waxee rek, yuy xotong xotong yi moom moo may gënal yuy keleng keleng yi. Waaw, yuy xotong xotong yi moo ma gënal yuy kesang kesang yi. Yàlla na Yàlla defal leen compte yoo xam ne yu duun la, yoo xam ne lu ngeen bëggatee def ci lislaam bi rek da ngeen ko man, waaye ak wér goo xam ne nag duutuñ leen tere kaani, duutuñ leen tere dëwlin, duñ leen tere reer xoromus guddi. Yooyu yëpp Yàlla na Yàlla defal leen ko. Hada wa billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Yàlla subhanahu wa taala, julli ci sangam bi léegi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu sell mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Xanaa kaddu yi dafa mën a gàtt rek, waaye kaddu yu gàtt gàtt lay doon, kaddu yu cant rek lay doon. Di jiital ci cant gi suñu wayjur soxna Mam Asta Walo Ba ak Serigne Cheikh Niang Male, di ci teg suñu Serigne Cheikh Moustapha Mbacké Bachir ak mboolem ñi mu àndal jóge ba Touba. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen masawu coono, di ñaan Yàlla sama Borom mu fayal ñu leen yiw wu baree bari, seen tànki ñëw ak yooyu dem yépp mu def ko ak pajug aajo àdduna ak àlaxira. Di nuyu sunu bokki daara yu jàmbaar lool ci tool bi, muy waa Aar Daara ci njiital Serigne Makhtar Sarr ak Serigne Mame Balla Sylla, Imam Babacar Sylla. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen masawu coono, di leen jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla mu gën leen a dëgëral te barkeel seen yëngu-yëngu. Mbokk yi, kàddu gi xam naa du gudd, kàddu cant rek la.
Di jiital ci cant gi suñu Boroom mi ñu ñaanoon daaw ci waxtu wi mu may ñu taw féexi fekke ren, mu may ñu ko ci mbaaxam. Kon ñi ngi koy ñaan mu yàgg ñu ko may, ñu di ko fekkee ay at yu baree bari te kenn bañ a manqué. Ñu ngi koy ñaan mu defal ñu ko. Di sant it suñuy mbokk yi ñuy seqal liggéey bi ci biir daara ji, nga xam ne ay jàmbaar lañu. Waxtu wu nekk luy gën a taaral liggéey bi, di ko gënal mucc ayib rek, ci la ñuy xalaat, di ci dox, di ci wax. Ñu ngi leen sant, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di sant yi dëkkandoo yi, waaye it di leen jéggalu, ndax ku ne xam na ne dëkk ak daara du lu yomb, ndax wuute gi ñu wuute ak ñoom ay programme, kenn umpalewul ne bu dëkkandoo yi di dallu, ñun waa daara ji ci la ñuy tàmbali sunu liggéey. Te ñiy saytu xale yi, lu ñu góorgóorlu góorgóorlu, du tee am yuy jóge ci ndongo yi jëm ci dëkkandoo yi. Moo xam coow la lu leen di tànqal, wala ay def-def la yu leen di def, lu mu ci mën a doon rek, doonte xéewal la, ñu ngi leen ci masawu bu baax, di jël sunu cant di ko toog ci teg ci loxol soxna Xadi Fall ak soxna Xawa Daabo, ñu santal ñu way jur yépp ci taxawaay bi ñu am ci daara ji ak jàpp gi ñu jàpp ci bis bi ba mu mel ni. Ñoo ngi leen ciy jaajëfal, di leen ñaanal yéene yi ñu am ba tax ñu jàpp ci loxol tuut tànk yi andi ci daara ji. Yàlla na nu ko Yàlla yombalal te defal nu ci lu kawe njort. Di fàttali sunu mbokk yi way juru ndongo yi message bu gàtt boo xam ne mënu ma koo ñàkk jàllale. Umpale wu leen ne événement yi nga xam ne daara ji daf koo am te ndongo li di dem ci kër ga, benn rek la, muy Tabaski. Waaye am na yeneeni événement yoo xam ne ndongo yi dañ koy passé ci biir daara ji. Xew-xew yooyu nag, lu mel ni ki Korité wala Gàmmu wala lu mën a doon, damaa bëgg bu yegseetee ñu siy geestu daara ji te bañ ko bàyyeeg waa daara ji rek. Def sa yëfi nga yem jaaxaan ci kër ga, rey sa ginaar lekk ba alhamdulilah. Dañoo bëgg bu amatee, ku ci nekk lu mu néew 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 lamb ko ci sa poche, nga yónnee ko ci daara ji ngir ñu mën a passé événement bi ca passé wa war, te bañ ko bàyyi daara ji rek. Ndax daara ji bu ko jéem a defal boppam, mën naa dajale dépasse yu bëree bëri def ko ci, te du tax mu amee ko na mu ko bëggee. Te bu ku nekk lamb lu mu tuuti tuuti, ñu amee ko ca nañu bëggee. Am na ku ma waroon a njëkkee ci jataay bi te xel mu fattu, mooy soxna maam Zeynab Mbacke moom Sëriñ Fallu Mbacke. Ñoo ngi lay ziar bu baax Mbacke, di la jox sa wàccuwaay. Yow yaay jataayu kilifa bi, yow la ñu waroon, yaay kilifa jataay bi, yow la ñu waroon jikke, waaye xel mu fattu rek. Ñu ngi ciy jégalu bu baax baax, di la ñaanal Yàlla guddal sa fan te wéral cër yi. Di amet beneen point boo xam ne mënuñu koo ñàkk tudd, ndax occasion bu mel nii xëy na mën nañu ko bañ a gaaw awaat, wala boobu déwén lay doon incha Allah. Kenn umpalewul ne am nañu benn mébét, benn projet boo xam ne daara ji mi ngi koy def fële ca Touba Ndindi, ngir gën a yaatali liggéey bi, ngir yeggalee ji fa li des ci sunu dund ci Alxuraan. Ndax ku ne xam na ne béréb yi ñu nekk xat na xataay boo xam ne waxuma la dongo yi dund ca dundin wa war, waaye ñun ñi leen yoro rek yëg nañ ne ni ñu fi nekkee métti na méttiwaay bu jéggi dayoo. Moo taxoon ñu am xalaatu gën ko yaatali, waaye di ci yaakaar Yàlla, di ci yaakaar jullit ñëpp, di ci tàllal seen loxo ngir ñu mën a jàpp ca liggéey ba, ngir mu mën a yemb ci yemb bu gaaw a gaaw te mel ca na mu war a mel. Kon daal kàddu yi dafa mënuloon a gàtt, ndax waxtu wi jeex na ba noppi, te mbokk yi li ñuy def moo ëpp solo foofu li ñuy wax. Dañ koy yemalee ni foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Bismillahi rahmani rahim. Di leen tatagal ci bis bu tedd bu màgg bi di bisu Alquran. Di yëkkati ndokkeel yi ak tatagal yi di ko teg ci loxo ki nekk ci bopp daara ji, di wóllëre, di soppe, di mbokk, di lépp, muy Cheikh Abdul Wahab Ñang. Mu tegal nu ko ci loxo mbooleem waa daara ji, dalee ko ca wayjur ya, ndongo yi, ñi muy jàppalanteel ci daara yi wala ci daara ji, ak ñi muy liggéeyandool ci daara yi. Bu ñu tegee nuyoo bi ci loxoom, mooy gën a jotal, mu tegal nu ko ci loxo kilifa yépp, ñi nu xam ak ñi nu xamul, ñi nu ràññee ak ñi nu ràññewul. Di yëkkati kàddu nag, maa ngi wax léegi al imaam Xaadim Njaay ne kàddoom rekk doyoon na a baax, ndax kuréel bi Yàlla dogal Ñuy coordonné liggéey bi muy Aar Daara biñ koy sos fii ci unité 13, ci jëmm yi Yàlla dogaloon ñu teewe ko la bokk ca ba nu amalee sunu ñaareelu daje. Bam fa teewee it di jaajëfal bu baax sëriñ daara Omar Kan mii nga xam ne moonu présenté woon sëñ Abdul Wahab ci nañ ko dénk li nuy dajale mu jëm ci Aar Daara. Ñun ñëpp ñu ànd ci kàddu googu, yëkkati la ñuy dénkaane dénk ko ko. Boobu ba léegi def na diir bu xaw a ami fan. Moom sëriñ Abdul Wahab, Aar Daara bi ngeen di dégg, lépp luy xaalis buy dugg wala buy génn ci loxoom lay jaar. Mu yor ko ca anam gëmu gën a rafete. Ci lañ ko nawee lool, fonk ko lool, sopp ko lool, ngir Yàlla ak njubam, ngir Yàlla ak dëggoom, waaye ngir Yàlla ak disponible am. Dañuy toog ba 1 heure du matin, ñu ne ko kar téléphone, ne ko am na lu urgent lu nu war a lijjanti ci cadre Aar Daara. Du ko waaj, fa saasa lay jël téléphone am, bu dee ku ñu war a yónnee la, mu yónnee ko lam ko war a yónnee ca saasa. Loolu ba ñu dooree liggéey bi ba fii mu toll nii, xaw ma ban secteur moo sooxe, waaye du wàllu finance. Te gannaaw Yàlla, liggéeyam bu set, liggéeyam bu rafet, njaxlafam, cawaram, moom moo indi lu mel noonu. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci turu waa Aar Daara yépp. Ñu bari ci waa Aar Daara teew nañ fi. Ku teewul tey ci bis bi, ngànta tax teewoo fi, ndax ñun ñëpp xam nañ ne tey bis bu bari programme la. Waaye li muy bari bari programme, kenn rek bu teewoon mel na ne waa Aar Daara yépp teew na, niñ ko waxee, muy imam Xaadim Njaay mii toog. Ndax bi ñuy sos Aar Daara, mooy ñaareelu jëmm ji ma yëkkati téléphone woo ko, yëgal ko situation daara yi fi mu toll, gannaaw Adama Seck. Ca saasa mu xalaat ne il faut ñu toog, moo proposé bërëb bi mu bëgg ñu dajee fa, ñu dajee fa toog waxtaan, ba Yàlla dogal Aar Daara juddu di dox ba fi mu toll nii. Kon tey bis bi, bu kenn teewuloon ku dul moom, doyoon na sëkk. Tey lañu génn ci première bi nu jógee ci tukki, ñëw ci événement yu ni mel. Waaye bu nu fi nekkuloon it, dana mel ne ñi ngi fi ngir Yàlla ak jëmmu Sëriñ Xaadim, rawatina sunu doomu ndey bi teew, muy imaam Babacar Silla, nga xam ne moom it waa Aar Daara yëpp, bu kenn teewuloon ku dul moom mu doy, rawatina Sëriñ Basiiru Géy male toog ak yeneeni mbokk yu bari yu ma mën a lim. Oustaz Alxaaji Gay bu Tëngéej mi ngi may nuyu léegi, maa ngi fiy seen yeneeni mbokk Aar Daara. Kon mu mel ne yëg nañu ne waa Aar Daara ñoo xewle, gannaaw bi nga xamee ne Cheikh Abdoul Wahab, Cheikh Abdoul Wahab bu ñëpp la, ndax ku nekk jàpp nga ne Cheikh Abdoul Wahab sa mosa, ngir Yàlla ak mbaaxam, ngir Yàlla ak yaram, ngir Yàlla ak tegginam, ngir Yàlla ak njubam. Waaye nag Aar Daara daf ko séddoo, mu nekk kenn koo xam ne nii ñépp ci waa Aar Daara ñoo ko naw, ñoo rafetlu taxawaayam. Kon ñu ngi koy ndokkeel ci ndongo yi tari, Yàlla nañ dem ba doon ay junni junni yu mokkalee ci daara ji. Te projet bii nga xam ne yëkkati na ko ca Ndindi, Yàlla na àntoog jàmm. Balaa daara ji di amalaat événement am, Yàlla na nekk ne ca bërëb ba lañ koy amalee, ñu ne liggéey ba yegg na ba lépp luñ ca bëggoon am nañ ko. Fi may daanelee sama kàddu rek mooy soññaat waajur yi ci ñu gën a farluwaat ci téere bi ak jël seen doom yi yóbbu ci daara yi. Tey xale yi mokkal Alquran, ñun ñëpp xam nañ fi Sénégal tollu léegi. Boo yëkkatee sa doom ne yaa ngi koy yóbbu ca daara ja, boo nooyee bopp du yegg, ndax danañ la décourager loo, façon décourager loo bu nekk daara yi, ngir rek bañ nga yóbbu sa doom bërëb ba nga xam ne boo ko fa yóbboo aljanaam taxaw na. Yow waajur wi, sa àjjana taxaw na, sëriñu daara ba àjjanaam taxaw na. Ku jël sa doom yóbbu ci sëriñ daara bu mel ne sëñ Abdul Wahab, mu bindal ko bismillahi rahmani rahim, sa doom wax ko ca saasa la Yàlla di xaraamal sa yaram safara, yow baayu xale ba, yaayu xale ba.
Sëriñu daara ba ak xale ba ca boppam. Kan moo wax wax ji yaxal ko ci mbindam? Mooy sunu maam Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, mi ngi fay wax ne: wa xaytuma yubasmalu sabiyu fi maktabin yuktabu lahu alaliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatun min naarihi faltaalamu. Foo jëlee sa doom yóbbu ca daara ja, ñu bindal ko bismillahi rahmani rahim, yow way juru xale ba, sëriñu daara ba, ndongo la, Yàlla xaraamal na yaramam safara. Te amul teraanga ju gën a rëy dugg àjjana. Ñun ñëpp looloo tax ñuy sonn. Te mën nga koo jëlee ci jël sa doom yóbbu ko ca daara ja. Waaw, ki bëgg a yóbbu doomam ca daara ja ngir yaakaar amee ca àjjana, ndax dana dégg ku koy découragé loo ci ay revue de presse, revue de presse ak ay théâtre ak yu ni mel? Dañ ci nettali benn xissa buy gën a dëggalaat waxu maam borom Tuubaa jooju. Ma nga xewee ca Casamance. Ku ñu wax Sarif Yunus, ma nga dëkkoon ca Bangeer. Sarif Yunus dafa am ku génn àdduna, waxtu wuñ ko suulee suuf si gedd ko. Ñu ñaan, jàng alxuraan, saraxe, lu ñu def, buñ ko dugalee ci biir suuf si rek, suuf si geddaat. Bi ñëwee ci Sarif Yunus, gaaral ko ko, lenn dong la laajte, mooy ndax am na doom ju toll ci jàng alxuraan. Ñu ne ko waaw, am na doom ju toll ci jàng. Mu ne indil leen ma ko. Ñu indil ko xale ba, mu jël aliwa, jël xalima, sëpp ca daaja, bind bismillahi rahmani rahim, sa ko xale bi, ne ko xale bi waxal. Xale bi wax, mu ne dem leen ngeen suuliwaat ko ba xam. Ñu dem jëlaat woy jur wa suul ko, suuf si gedd ko. Ndekete li tax suuf si daan ko gedd, dafa yoroon ay jur yu daan dugg ci biir toolu jàmbur yi, daan ko lekk di ko yàq. Te amoon na gàllaaj yu xor yoo xam ne ku ko kaas boo sàgganul doo ko fekkee. Ci loolu la sax nekk ca, nekk ca ba faatu. Moo tax heure buñ ko suulee suuf si gedd ko. Mu ne nag gannaaw doomam dalal naa ko bismillahi rahmani rahim, wax na ko, suuf si geddatu ko, am nañ yaakaar ne suñ borom lu mu ko doon toppee yépp bàyyi na ko, ëllëg dana ko dugal àjjana. Waaw, ana moo ku dem ba sa doom mokkal téere Yàlla bi, lan la la Yàllay fayee? Man nga ràmm ba ràmm 70,000 ci sa famille. Lii moo gën doom ju la tabaxal étage, doom ju la yóbbu Màkka, doom ju lay jox weer wu dee ay chèque 5 millions. Doom ju mokkal alxuraan, fa la doom ju tekki yem, fa la doom ju tekki yem. Bu la ci kenn nax. Sama doom tekki na te ferul ijji, tekkeegut, dafa takku mais tekkeegut. Mais doom ju tekki dëgg mooy doom ji nga xam ne foo ko tibbal ci alxuraan mu taril la ko. Kuy wër doom ju tekki, doom jooju tekki na, boo ko xamee tekki na, boo ko xamul tekki na. Kon way jur yi, jërë ngeen jëf. Fii la, nii la, lii la. Bu dul fii, du nii, du lii, du lenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Ñoo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadil, nga xam ne mooy jëwriñu daara ji nga xam ne fi lañu daje tey jii. Ñi fi nekk doon lenn ci ak njabootam, taxawal bisub diine bu toll nii, nga xam ne kenn deful lu ko gën ci kaw suuf. Xam naa kàddu yu gàtt lay doon, ndax li ëpp ci li mat a wax, ñi jiitu wax nañ ko. Ndax li ñu fi tax a daje, ñun ñëpp xam nañu ko. Moo waral ñun ñëpp ñu bàyyi suñu yitte ngir xar xam njariñ lu mu am ba tax ñu ñëw teew.
Mooy kàccoor yi ci xam-xam képp ñu sukkandiku ñoom itam di woote ci wet ñu nekk. Kon ñun waa diine ñu itam nañu gën a góorgóorluwaat ci diine, xam ne diine kat suñu taxawee jéem cee xam lañ ci war a xam, moom mooy li nga xam ne moo mën a suyaat tey ak ëllëg. Waaye nag jamono yi ñu toll mel na seetaan bi dafa bari ba bàyyi ñeneen ñi dugg ci xam-xam bu demee ci milieu boo xam ne jiitu day. Kon nag dellu si waat xel dina nammaat ko ne bàyyi leen jàng diine, ndax du leen yàqal dara, te day tax bu ñëwee ci àdduna gën ko mën a jël. Sëriñ bi soññ ñëpp ginnaaw boobu jiitalee boppam. Xam naa ne kàddu yi du mën a gudd, dañ doon jot rek kàddu yoo xam ne sëriñ bi sant na bu baax a baax njaboot bi. Ay nekk ci àdduna bi, Yàlla na ko suñu borom wuññi, Yàlla suñu borom jël leen si jàmm ci àdduna bi, Defal ñu jàmm, defal ñu xeewal ba li nga xam ne moom la ñuy séntu ci naataange ak xeewal si borom defal ñu koy wax. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ Daara, sëriñ.
Waaw, ñu gis ne tey yenn nga ci bis bi ànd ak sëñ wa Abdou Wahab. Bis bi nga yàgg fee taw, yan témoignage ngay joxe ci daara ji?
Alhamdulilah rabbil alamina, sant Yàlla bu baax bi mu xewlewaatee ñu fekkewaat at mi, fekkewaat bis bi nga xam ne daara Matlabul Hidaaya yàgg na di ko woote depuis mu sosu ba léegi. Di bis boo xam ne nag danañ sawar ci man cee def ay seede, ndax day daara joo xam ne bokk nañ ci ñi nga xam ne daara ji def na ci ñun ab liggéey bu am solo, ndax suñu formation jàngale mën nañ cee tudd daara ji, kon xam nañ ko bu baax. Daara ji nag dafay daara joo xam ne dafa yaatal li muy liggéey, waaye di ko rafetal ci rafetal woo xam ne dafa jéggi dayoo, ndax ci ni ñuy mokkalalee alxuraan fii ci daara ji, du ma ne amul, may néew na ci daara joo koy fekk ci âge bi xale bi muy ni muy ñëwee ak diir bi mu fiy def ngir mu mën a mokk alxuraan. Waaye ni ñu koy taxawoo ci toppatoo xale yi ba du yëg ne sentir ne ñu ngi ci daara moom. Waaw, loolu mooy particularité daara ji. Dañuy sonn ci dundu gone gi ak toppatoo gi ba nga yëg ne xale bi day defe ne sax nekk ci daara, or ka mi ngi ci daara ba pare taxaw ci njàng ba nga xam ne diir bu gàtt Yàlla dogal ati mu mën a mokkal alxuraanul karim. Su ko defee nag, jëmm ji nga xam ne moo yor daara ji di sëñ Abdul Wahab, moom day dafay jàmbaar lool. Soo dégg ngeen seen yi ci moom lu ba def nañ ko ci jotaay bi, waaye day koo xam ne moom xamul ndaw di xaw a perturbé, di xaw a tardé, te loola ci ñoom la war a bàyyeekoo, ñoom ñoo ko war a faj. Kon nañu corriger loolu, fexe ba nekk ci wetu sëriñ bi, gën koo jege. Naam, li muy laaj ci hadiya ji ngir xale bi dund bu mu tardé, mais yeneen yi nga xam ne daara da koy soxla te mënu koo laaj, loola ñu di ko ci bett, di ko def nañ ko war a defee, incha Allah.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm.